Émission Ndogu li ñëwaat na encore ci beneen emplacement pour won leen booy yi seen pas-pas, seen ngëm-ngëm ci weeru koor, bienfait yi ñuy def, café yi ñuy defar, wasalim yi ñuy defar di ko jox, nga xam ne dañoo sawar ci loolu te gëm nañ lu ñuy def. En plus, un mois, c'est pas facile du tout. Ngeen koy maajaal di jox gars yi café, di leen jox ay wasalim. Alors ñu laajte kenn ci ñoom, ah, ñu laajte kenn ci ñoom. Mon frère, noo def?
Waaw, siyaar na la. Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm.
Taw fee bu baax a baax.
Gis nañ ni chaque weeru koor yéen a ngi defar ndogu. Comment ça se passe? Da ngeen di am ku leen di dimbali wala da ngeen koy maaj?
Kenn dimbali wuñ si. Bon, commencement bi lu ñuy démarrer, suñu dooley bopp la ñuy démarrer. Léegi dañuy bàyyi këll pour ñuy ñëw di joxe benn benn pour ñu mën a di suukar affaire yooyu. Mais commencement moom suñuy poosu bopp la ñuy commencé, ngir sëñ Bamba daal moo ñu koy yebal, ñu koy def chaque année, te bëgg nañ muy gën a yaatu daal.
Mais koñ bi ngeen dëkk, gisu leen fi benn kilifa bu génn ci koñ bi ñëw ne leen am leen di maa leen ko dolli ci seen café?
Wax dëgg fa Yàlla, gisaguñ ko moom. Wax dëgg bu neexee rek, saa yuy jàpp ñu ñooy ñëw jàpp benn benn, booy yi ngay gis benn par benn ñuy jàpp di liggéey di génnee suñu weccit. Waaw, ba Yàlla def lu gën daal.
Des fois moom suñu xaalis moom, ay premier jour, deuxième jour moom suñu xaalis lañuy dugal, ndax këll gi day fekk ni du am doole quoi bu baax. Suñu xaalis lañ si mën a dugal, ñun ñooy taxawal suñu xaalis la ñuy taxawalee café gi, def lépp. Après maajaami nag moom lay jëndee ay suukar, ay mburu, heure ndogu ñu koy séddale si kadi bi, yenn yi ñu dugal ko si koñ bi, si kër gu nekk quoi.
Waaw, gis nga de, nii lañ koy gérer chaque jour. Mbana bi yëpp de sóor 2 kilos ak liibar, def si 8 kilos suukar, jox ko jaam ñi ñu ndogu.
Chaque jour?
Chaque jour, loolu rek moo ñu si yëkkati.
Koy maajaal ci këll gi nga ñëw waxaata répété ñaata kilo?
2 kilos café, 2 kilos liibaru café, 8 kilos suukar lañ koy suukaree, jox jaam ñi ñu ndogu chaque jour si kàttanu Yàlla.
Non, jiitalu moo leen sax, ñun ñoo ànd rek, ñoo bokk affaire yi daal.
Waaw, nan ngeen di def? Parce que instant bi dafay bañ wax, moo tax muy daw responsable, mais dina wax nan ngay def, nan ngeen di def pour yëpp taxaw.
Ah, lii méttiwul de. Lii daal ñun daal dañuy cotiser. Avant koor dañoo cotiser ku nekk 5000. Ñun ñii ñu booy fi nekk yëpp, ku nekk dafa joxe 5000. Am ñoo xam ne tamit ñoo ñuy jàppale.
Non, ñun moom duñu màjjaal moom. Dañu am fond boo xam ne chaque année dañ koy matal weer bi yëpp. Chaque année dañuy segg 2 kilos café, maanaam ba mu fees dell, séddale ko gars yi romb ak waa koñ bi. Mais duñ màjjaal moom, duñ màjjaal, duñ ñu ñaan kenn. Ñooy nekk suñ propre gré ñoo koy ji pour teg café bi quoi, mais duñ màjjaal.
Gaa yi romb fukk fukkee ñaar dërëm ñaar dërëm yi, ñoo koy café. Moo tax waa mbedd mi doo xoolee lañ koy ëpp di ko may sax wala demee, mais kenn kenn koo xamante ne ni joxe na fi dara wala lii de.
Comme ni ma koy waxee, gisoo leen ñoom jeunes yëpp, koo ci laaj dañoo defar café pour jox ko waa mbedd bi. Nee naa leen yombul, maajaal joxe, c'est pas facile. Alors ñaata kilo ngeen di defar par jour, chaque jour?
Man moom chaque jour dinaa may 3 kilos café, te kilo 2500 muy 7500, 8 kilos suukar, kilo dafay suukar dafa yokk. Affaire dafa gën a métti ren quoi. Mais café ren dafa gën a métti ndax café lépp a yokk, café yokku na, suukar yokku na, gaz ACD yi doon jënd 500 sax léegi yokku na. Moo tax léegi affaire dafa métti quoi.
Léegi yéen 30 jours yëpp nii ngeen koy jàppee?
Waaw, 30 jours yëpp nii lañ def, mais bu nee ba si biir, bu xaalis matee, da ngay gisaat ko xam ne bokk na si kii bi day joxewaat ñii, da ngay gis ñii joxewaat, ñii joxewaat. Am na ñoom yéene la, comme lu ñu naan joxe xol la, yéene la. Ñoom noonu la ñuy demee quoi. Dañuy jël saa yi xam ne lii manqué na, ñu génnee joxe, ndax 30 jours dafa bëri quoi. Ndax boo xoolee café gi rek moom kese, bañ ko calculer, mën na 200 et quelques mille. Chaque jour 7500, chaque jour 7500, te suukar ñëwul, kénkeliba bi ñëwul, suukaram ñëwul, te cin bu nekk day am 8 kilos suukar, yenn saa yi mu am 7 kilos suukar bu
Mais loolu métti na de. Est-ce que maajaal bi dina dox noonu?
Non, maajaal bi moom ni na, ndax xam nga rek, comme ku mel ni yow nga nekk yaay faal, nekk si koñ bi, xam situation, da nga ci teg sa loxo par force. Am ñoo xamante ne tamit dañ ciy def loo xamante ne tey que pour que payoor la, lépp loo mun di gis rek sunu borom moo lay fay.